Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala afdalul xalqi sayidina imaamillahil mahdiyul muntazar wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa man tabiahum bi ihsanin illa yawmi diin. Gannaaw ba nu sante Yàlla, di julli si sangub sang yi seydina imaamillahil mahdiyul muntazar, di ñaan Yàlla yokki leeram ak njabootam ga te maam Seydi alayhi salaam nekk si bopp bi, di ñaanal bépp néewub islaam, Yàlla na Yàlla yërëm leen te jéggal leen, di ñaan Yàlla ñi nga xamante ni caabi daf leen a féete ginnaaw, Yàlla na sama borom ba dimbali leen ba ñu génn si nattu yooyu, waaye ñi tawat ak fu ñu mën a ne, Yàlla na sama borom ba saafara leen. Di ñaan Yàlla nag mu yàggal fi sunu xalifa, sunu weex weexu bët Seydina Baye Abdullahi, mu yàgg fi lool te gën a wér, mu ëmbaale axlulaay gi ak mboolem jullit. Di nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di ndokkeel képp koo xamante ni saxaaba Seydina Limaamu nga ci bis bi ñu dëtmal, muy bis bi nga xamante ni si la sang bi sallallahu alayhi wa sallam génnoon àdduna Seydina Limaamu. Ñu fas yéene ñëw nag nettali li nga xamante ni moom la Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam mujje def si dundam, waaye nangu génnee àdduna ak la xew ca ba mu génnee àdduna. Loolu nag bu ma la koy résumé, dama la koy tuddeel alwaqiatul uzma, muy événement bu mag bi. Li tax ma wax ko nag mooy xew-xew bi avant, pendant ak après yépp dafa am yu ci xew yoo xamante ni téere yi dañu ko waxoon, am yoo xamante ni moom Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, waaye am yoo xamante ni sunu borom subhanahu wa taala moo ko seedelee ginnaawam ci yonentam. Ndax damay wax ni nit man nga ni Yàlla la yónni, nax nit ñi, nax jinne yi, waaye nature bi kenn mënu ko nax, parce que nag nature bi dégluwul ku dul Yàlla. Kon nature bi bu dee participer ci sak yonent, kooku war na noo càmbar sak yonent. Fii ku ne lu ne def nga ko fi nag, waaye nag dem ba génn àdduna, nature bi di seede sa génn àdduna, ah dëgg Yàlla ñun day gannaaw seen alimaam dégguñu ko fen daal sik maandu ku ko dégg faneen nag xëy na Yàlla dogal na loolu, waaye ñun nag seen alimaam alayhi salaam leen ko dégg. Moo tax Seex Muxtaar ni wala maa ba nga xamante ni jaa ñëw na zalikal yawmu salis asra, muy 13e jour ba. Buñ la doo jox misaal mooy suba si ngoon, muy suba bi ñuy kale ñaan gi, muy 13e jour bi, guddi gi nag jàpp 14e jour. Cheikh Muxtaar nee na zabaxa Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam tëral na rendi baxara tey ni ñaari nag, ndax dafa defoon benn ab sarax si 12e jour ba, dajale mag ñu Yoof rendi benn nag saraxe ko, mag ñu togg lekk ñaanal ko moom sallallahu alayhi wa sallam ngir mu wér ci feebaram ba, waaye ngir mu yàgg fi. Seydina Limaamu fa mu toog xam ko, ndax boromam xamal na ko ko, ndax moom la ko Muhammadul Busiri tagge woon dem laka zaatikal ulum fil alimul xayb wa min aadama asmaawu. Nee na ka nag yow Yàlla am na des fois lum lay xamal cib kumpa, ndax peek lépp nag Yàlla rek kaman, waaye nag daan na xamal Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam lenn ci kumpa. Mu ne ko yow sax yaa dimbali woon aadama sa tur ya. Bu ko defee Cheikh Muxtaar ni wa jaala def nan ñaari nag yooyu gannaaw ban ko defaree taaman ay ñam kasiiran yu bari, maamahuma sa nag ya. Nee na wajtama sa la dajalee hunalika sa bés boobu noonu almuslimuuna jullit ña, wa akaluuhu ñu daldi lekk ñam ya bayna al asri wal maarib, si diggante lii nga xamante ni mooy tàkkusaan ak timis. Mu ne waar sala nag sala daldi yónnee talmidahu taalibeem ba, wa saaxibu sirruhu ka nga xamante ni moom la daan déeyool ay sekkereem. Mu ni wa xabibuhu ak ka nga xamante ni mooy soppeem, wa shi'ruhu ka nga xamante ni moo doonoon gorom Abdullahi Gay, muy sunu baay Abdou Gay. Mu ni ila jamaati sa mbooloom, waxaala lahu mu daal di koy wax baay Abdou Gay, yow Abdou Gay izhab demal ilal mu'minuun si jullit ña, waxul lahum nga wax leen inni ma faaltu haadi sadaxat, man day defuma bileb sarax li xubbil siqati ngir bëgg a wér. Xoolal ma lii rek, imaginer tey Képp kenn su ñun nga feebar ba tëdd, ñu ne la boo reyee ay nag di nga wér, wala boog nga rey ay nag ngir gaa yi lekk ñaanal la pour nga wér, da ngay tàll sa loxo ni amin, ndax ku fi saraxe bon la ñaanalee nga ni amin. Seydina Limaamu ni leen saraxew ma ngir bëgg a wér, waaye nag wala li arad min aradi dunya, waaye defuma ko ngir sax fii ci àdduna di fi toog. Bal faaltuhu lillahi, sarax bi daal dama kaa def ngir Yàlla. Képp kenn su ñun dañu koy géntal muy door a saraxe. Képp kenn su ñun bu xëyee mi ngi saraxe ngir Yàlla bàyyi ko fi, ngir Yàlla yokk wërsëgam, ngir Yàlla may ko wér, ngir voyage am bi muy def. Ñun daal ñi ngi saraxe. Ñi ma gën a jaaxal nag mooy ñi nga xamante ni dañu topp charlatan yi ak njabarkat yi. Saa yu ñu xëyee lu ne lan leen di saraxaloo, lu ne la ñuy saraxe. Sarax boo xamante ni yow boo ko lekkee am lu la lor, sarax boo xamante ni boo ko lekkee lañ jëmoon sa këla jëm ci yow. Xool xeetu sarax yu bon yooyu ñu koy teg ci sele ba yoon yi, boo ko dëggee yàqu nga. Am na su ñoo xamante ni tey ñàkk nan tànk dëgg sarax yooyu ñuy teg ci sele ba yoon ak a tax. Kon Yàlla nu Yàlla muccal ci yile xeetub sarax. Sanga bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dama koo def ngir Yàlla. Kon nit ki lu muy def bëgg ci njariñ naka def ngir Yàlla. Mu ni nag lii wali xit'il hablil muminin, ak Yàlla dog buumu jullit ñi, jullit ñi nga xamante ni nekk nañ ci njaam, ñu coloniser leen. Seydina Limaamu nee na alayhi salaam, damay ñaan sama boroom ngir Yàlla teggil leen buumu njaam googu, teggil leen ko. Mu ne nag wala ma ba nga xamante ni faraxu pare nan min akli ba'dal maghrib, nee na si lekk sarax sa gannaaw timis ga. Mu ne tafarraxu tasaaroo na, kullu fi'atin tawajjahat, bépp mbooloo dellu na ila wataniha jëm sa dëkkam ba. Mu ne lamma, mu ne nag wala ma ba nga xamante ni intasafa layl, guddi ga xaaj na, amara digal na moom sallallahu alayhi wa sallam julasaauhu, ña nga xamante ni ñoo toogoon sa moom des fa, wa nisaauhu ak ña nga xamante ni mooy soxna ya, an yarji'u suñu dellu ilal buyutuhum si seen kër ya. Mu ni nag li yu naamu ngir ñu nelaw yi tëddi. Mu ni walam yab xaa desul minan nisaa si jigéen ña illaa xalilun ndere lu ndaw, lu si mel ni sunu maam Alsaan Njaay radiyallahu taala anha. Mu ni nag ña fa des nag wa saalahum, bàyyi laay di leen laaj kayfa layli, fu guddi ga toll. Xul naa ña ngi koy tontu loxoo ñeel ko moom sallallahu alayhi wa sallam, zahaba aksarahu, dox na lu bëri de, ñu ngi ko naan guddi gi dox na. Bàyyi laay di laajte nag naan ana Isaa mu ndaw, ñu ni ko maam Seydi day ma nga ngaa xam. Nee na nag booba am na lu muy def, xaari xamoo ñu ko nettali. Nee na Seydina Limaam moment boobu mustaxbilul xibla, bàyyi laa yënga jublu penku, labsu aswaabihi jasadan, ma nga sàngoo yéreem yu tedd ya sol ko. Nee na nag fa saahidan ma ngay wax bi kalimati laa ilaha illallah, si baatu laa ilaha illallah. Balaa nga naan laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Bu waxee baat yi ba si yàgg xoolaat mbooloo mu ni diw ak diw dem leen ngeen tëddi, waaye mu nga tee baat bi laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Ba si yàgg mu ni ana Isaa mu ndaw, ñu ni ko ma nga ngaa xam. Bàyyi lay naan laa ilaaha illallaah, booba baat ba commencé naa damm. Laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah. Cheikh Muxtaar nee na nag sala sanga bi tëddee jublu penku tàllal wa madda rijlayhi, tàllal ñaari tànkam ya. Waxaala Seydina Limaam alayhi salaam daal di wax ashhadu an laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bàyyi laay ni maa ngi seede ni amul benn buur bu dul Yàlla, moom rek moo yeyoo ak jaamu, ñàkk kaa jaamu dina jural ñun ay lor. Mu ni maa ngi seede ni Seydina Muhammad jaamam la te soppeem la, yonentaam la, sallallahu alayhi wa sallam. Nee na nag booba dem na ba kenn mënatul dégg baat bi, ma ngi koy riiral sa dënn ba naan la ilaha illallah. Nee na summa xaraja nag sa la génne ruuxuhu alayhi salaatu wasalaam wala jamil anbiyai wal mursalin. Nee na sa la ruux Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam daal di génn sa dënn ba, moom la xaarixu naan fa xaraja ruux min sadri seydi kama taara xamaam fa samiwu naasi fil muqimi. Xaarixu nee na fa xaraja génn na ruuxu seydi Ruu sang ba Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam min sadri seydi sa dënnub sang ba. Nee na kamaataara xamaam moom mel ni njanaaw buy naaw, ndax dañu jëm si àgg déggalu ni fët fët. Nee na nag fasamiwu naas sa la ko nit ñi daal di dégg. Nee na nag yàlla na Yàlla dolli ko mucc ak xéewal ak mboolem yonent ya ñañu sol ak ñañu solul, waaye ak ci mbooleem ñoñam mboole seen. Nee na nag summa fasaatin niswatu, nee na sa la jigéen ñi daal di yuuxu comme ni ko sunu soppe sunu xarit sunu ustaas Baara waxee, jigéen ñu yuuxu, saaba yëpp booloo di jooy te naan ka ndax nga nu rek ba dem, ay waay xabibu naa. Mu ne nag jigéen ña daal di yuuxu, ña nga xamante ni ñooy jege ñaale ya ak soppe ya, ñoom ñëpp daal di koy dégg. Mu ne nag bés boobu noonu taxayyara naas wa fadixu, nee na nit ña jaaxle nan, gëlëm nan si guddi ga. Ñun ko sëñ mu Cheikh Muxtaar Lo, yàlla na Yàlla yokki leeram, moo ñu ko nettali si Busral Muhibbin. Loolu kañ la woon? Mu ni laylatul jumaati. Nee na loolu guddik àjjuma la woon, rabiati asra, 14e jour ba, muy 14e guddi ga, laylatul badri, muy guddik badar. Mu ne nag wala ma ba nga xamante ni asbaxa xëy na allahu Yàlla sabaxahoo muy bëccëgam nga, arsaloo sa la ñu yónnee ilal xuraa sa dëkk ya, waaye li asxaabihi sa saxaabaam ya, ngir tàgge leen ni Seydina Limaamu alayhi salaam génn na àdduna. Waaye nag wa jadda fekk na jamono jooju zalikal yawmu bés boobu wazirahu ka nga xamante ni mooy waziraam, muy ka nga xamante ni moo topp si moom sallallahu alayhi wa sallam, wa xalifatahu ak xalifaam ba, wa ibnuhu doomam ja ruuxulaay sayidina. Xool mag ñi daawuñu sàllalu Seydina Isa, nee nan ka nga xamante ni mooy ruuxu Yàlla gi sayidina di suñu sang. Xool ñoom Cheikh Muxtaar ay saxaaba Seydina Limaamu loon woon, waaye xoolal war ma bi ñu jox maam Seydi alayhi salaam, ña nga naan sunub sang ñun ñëpp nag Isa ruuxullahi inda ngaa xam fële nga xamante ni mooy Kajoor. Mu ne wan nasala nag wàcc na yawmal usnayni sa bésub altine ba, waxtu la asri si tàkkusaan ja, inda yaraax si bërëb bële nga xamante ni mooy yaraax. Téere yi nag ñoo ni woon yonent Yàlla Isaa demal sa nuurul absaar, di nga fekk yonent bi alayhi salaatu salaam di wax ni Isaa buy wàcc waxtu tàkkusaan lay doon. Exactement maam Seydi bi muy wàcce yaraax waxtu tàkkusaan la. Neewoon nan itam Isaa buy wàcc juróom-ñaari asamaan, juróom-ñaari asamaan mooy équivalent wu set gaar yi, Tiwaawoon ba yaraax set gaar la. Waaye nag keroog sax na li yonent bi alayhi salaatu salaam ni woon yanzilu Isa Ibnu Maryama, Isa Ibnu Maryam dina wàcc bis boobu maam Seydi alayhi salaam ca la wàcc. Neewoon nan itam kii di yonent Yàlla Isa bu ñëwee fas bu tudd maanatulaay lay war, bi baas ñag ñi ka nga wàcc war maanatulaay jëm Yoof, jullee fa njool ma boole doom ya wuuf. Fas boobu di maanatulaay nag histoire am dafa jara xamle, ndax du fas boo xamante ni nit ko yar ci këram. Ñii di waa mbaaw ak waa caaro yi ñoo doon mbaal, ba ñoo mbaalee ñu daal di koy jàpp teeral ka si tefesu mbaaw, salaka saxaabaam ba daal di jënd jox ko kii nga xamante ni mooy Seydina Isa. Neewoon nan fas bee nga xamante ni mooy yu may nëttu bi Useynu waroon, ñu di wax ma kii Maymuna. Fas boobu noonu ba nga xamante ni tër nañ Seydina Useynu ba tàqale bopp ba ak baat ba, fas ba dafa yuuxu daw duggi furaat sa dex ba. Ñu ni woon nag du génnaat lu dul ni Isa Ibnu Maryam buy ñëw aaxiru zaman moom lay war. Kon nag fas boobu bon ko jàppee si géej te mu duggoon ci furaat sa dex ba, ah xel war naa mën a dal. Noonu la fas boobu demee. Beneen bi mooy bi lii amee, Yàlla pour mu calmer événement bi dafa neexal géej gi. Imaam Saxiir nee na géej ga fam neex, tàmbalee kër maam libaas yam jàmmalaay, ñii di root, ñii di sangu, ñii di naan, ñetti fan du naan siraam. Ndax booba Seydina Limaamu alayhi salaam génn na àdduna, ñuy xaar Seydina Isa comme ni ko xaarixu waxee, mun salaasatu ayaamin intizaaruna Isa xalifatuhu yaati ma alxakam. Nee na nag ñetti fan toog nan di ko xaar Seydina Isa. May wax ni képp koo xamante ni nen la bàyyi laay mooy yonent bi nga weddi ka, bàyyil ba sa sëriñ génn àdduna nga tëkk si nekk ñetti fan nga xool boo ñëwee nu muy mel. Wax boobu moom ku ko dégg na nga ko yóbbu nga jàllale ko. Képp koo xamante ni nee nan la bàyyi laay mooy yonent bi nga weddi ka, Bàyyil ba sa sëriñ génn àdduna nga tëj ko si nekk 3 fan nga ñëw, wala sax benn fan nga ñëw xool na lay mel. Waaw, Seydina Limaamu alayhi salaam nag tëj nañ ko 3 fan, kii bu ko Yàlla yónniwul woon kenn waxatu ko. Baneen bi mooy tey ñaata kilifa diine ñoo nekk si Sénégal, kenn du nettali seen ak génn àdduna. Ñaanu Seydina Limaamu rek ngay dégg. C'est parce que am na si ñoo xamante ni nañu génne àdduna mar deytaal, Yàlla nu si Yàlla muccal. Kon nag lii yëpp day tegtal ni bàyyi lay Yàlla ko yónni. Waaye nag ker ba bàyyi lay ruuga tàggoo ahlu dunya gëm gëm ya naan géej yëngootul ngir di jooy ngiin, ndox ma neex ngir gëm imaam. Libaas ña ngi feeru ka ni géej ga di jooy ak rangooñam yu tey ya, ku sëgganaan ba siggi waaru jeex. Kon géej googu am na tur Yàlla woo xam te ni moom la doon sàbbaal. Waaye keroog bi Seydina Limaamu alayhi salaam génne àdduna dafa bàyyi turu Yàlla ba am benn leer boo xam te ñun ñëpp ñi ngay sikkar te xamul ni géej gi si boppam moo ko fent. Billahi muy allahu laa ilaha illallah, baay laay baax na illallah. Lii géej gi moo ko fent. Muy ay événement yu dul jeex, ndax ni ma ko waxee sànq rek moo ci am. Waaye Cheikh Muxtaar nee na Seydina Isa ba mu ñëwee nag daje nag ki nga xamante ni mooy Seydina Mandione ak maam Babacar tund guy daam, waxtaan ak ñoom, ñëw dugg si baayam timis, xool ka ni ka tey nga di ni nga dunde, waaye yaa tey si dem ki nga dem. Daal di wax ak mbooloo ma nag, waar leen xol ya giif, roowu raxmaan dem jullee ngiin yeesalaat mbooleem anaam. Mu am wax ju mu wax tey lañ koy wax bu ajumaa incha allah ñu taawil ko. Maam Seydi Cheikh Muxtaar nee na bi nga xamante ni rob nan bàyyi laay ba pare ba Seydina Isa wàññeeku, nee na nag wa waaza waar na naas nit ña waazan sadidan, waaraate wu diis wu dëgër, wa jaddada, nee na mu daal di beesal maa kaana la nga xamante ni abuhu nekkoon na baayam ba imaamillahi Seydina Limaamu yaamuru bihi min al maxruuf, la mu doon digle si lu baax. Nee na maam Seydi alayhi salaam moom la doon digle, la mu doon tere ci lu bon moom la maam Seydi alayhi salaam doon tere. Cheikh Muxtaar nee na nag waar a jaxat sala dellu see uqul naas ilayhim, xelu nit ñi si seeni borom, ndax ba bàyyi la alayhi salaam génnee àdduna ñii gëlëm ñii jaaxle ngir ga doon xaar roowalaay Seydi Isaa Ruuhu Rahmaan mii doonay Seydina Limaam. Kon ba mu ñëwee dafa am mission bu ko doon xaar, mooy defal nit ñi. Mu ne ko fekk nga gëm ya jooy ba seen xol fees, mu ne sag taxawaay tax na ba seen xol féex. Macha allah, noonu la ko libaas ña ngi waxee. Kon muy événement yu rëy, ndax Yàlla moo ni woon nag wa innahu la ilmun li saatin fala tamtaruna biha. Nee woon na maam Seydi alayhi salaam su suratu Zuxruf dina bokk si màndargay saa ak ñëwam, dana bokk si màndargay saa, bu leen am sikki sàkk ci moom. Kon maam Seydi alayhi salaam ñëw na, wàcce na, jullee na Mahdi yu jeex na. Dañ ni woon Mahdi yu Isaa yi doon jaraafam, moo doon naayibam, moo koy jullee. Lii am na, ñëw leen gëm imaam. Kon nag génnuk àdduna Seydina Limaamu alayhi salaam a ngi noonu. Leçon bi si nit war a jàng leen kese la. Des fois nit génn àdduna mu diis lool ci moom. Imaam sax yi dafa am lu mu yeddee woon, nee woon na nan xool ci yonent ci tiis boo xamante ni dal nanu, danay mujj woyof. Tey képp koo xamante ni am nga koo ñàkk ba mu dëy si yow, xamal ni rasulillahi àdduna bi yépp a ko ñàkk te muñ nañu ko. Kon nañu xool si Seydina Limaamu alayhi salaam, moo gën ci lu Yàlla bind. Xoolal tey génn na àdduna ba ñu koy fàttaliku. Kon fàttaliku bi nan ci bàyyi xel, xam ne ñun ñoo si topp. Waaye nag lu nu mënti dal ci àdduna rek, buñ xalaatee ni Seydina Limaamu alayhi salaam jël na cëram ci lii nga xamante ni mooy dee, ñun ñëpp lu war a mën a xew nag war na mën a nekk si ñun. Deuxième bin si jàng mooy Yàlla bu fekkoon am na ku muy accepté, mu accepté Seydina Limaamu. Bu fekkoon am na ko fi sax di béel, mu bàyyi fi Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Ma di ko tëje jamono yoon ci Yàlla Nuux, dafa am benn soxna su doon jooy tiim doomam. Am ku ñëw fekk ka fa ni ko waaye yow looy jooy? Mu ne ko sama doom ji kat dafa nekk xale, 300 at rek la dunda, yàggu fi. Mu ne ko loolu tax ngay jooy? Yoon ci Yàlla Nuux wax ko, mu ne ko ay boo fekke woon xeetu Seydina Muhammad, ñoom day ka sa gën a gudda fan 70 ans la ñuy am, ña say gën a gudda fan 70 ans duñ ko weesu. Xoolal wax jooju noonu. Effectivement boo xoolee tey si xeetu Seydina Muhammad pour ñu dunda 70 ans deux fois bëriwul.
Mu ne ka kon 70 ans nan la ko nit di dundee ba pare di fi def dara? Mu ne ko ñooñu nag Yàlla daf leen defal bonus, mooy yonent bi ñu topp, lu ñu def rek Yàlla fulal leen ko. Seen dund googu lu mu gàtt gàtt mooy gën a barkeel ñun ñuy dund ay junni at. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim wa axiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla na Yàlla yàggal Seydina Baye Abdullah, Yàlla na Yàlla yokki leeru Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Barke allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallima taslima. Alhamdulillah.